Bonjour, c'est Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, ñu gën ko xam ci borom ñetti tur yi, mais BNT, journaliste travail du groupe DFM TV. Waaw, lan mooy DFM TV? DFM TV boo ko déggee, ay ndaw la yoo xam ne dajaloo nañ, boole seeni xel ak seeni xol, di def lu ñu mën ak lu ñu mënul, di amal liggéey yu am solo nag. Liggéey jëm ci wàllu lan? Mu jëm ci wàllu média, mi wàllu télé, mi tamit wàllu rajo, mi wàllu site internet. Mu nekk liggéey yoo xam ne liggéey yu ama am solo la, résultat yi askan bi yëpp di ko xaar, mu nekk loo xam ne mu ngi ñëw. Kon sama gars yi, nañ jàpp mu dëgër, xam ne liñ yor ñëpp a ko bokk, nañ ci jàpp mu gën a dëgër, te xam ne lépp loo gis mu neex rek mos na naqadi, koo gis mu egg rek ci yoon la jaar. Wolof Njaay di wax ne xëcc bu daggul dikk, arab di wax ne kullu man saara ala darbi wasa. DFM TV bu ma la koy tënkal, dama naan la ndaw la lu judd am ay ambition yu mag, nara andi révolution bu mag a mag ci wàllu média, mu nekk liggéey yu am solo yoo xam ne ñu ngi ci. Kon sama gars yi, nañ jàpp mu dëgër te di gën a ñafe, di gën a góorgóorlu, gën a jàpp ci DFM TV mu dëgër. Bu kenn yox yoxi, waaye tamit bu kenn taay, bu kenn naagu, ndax lan? Ku naagu daanu, te ku daanu tamit gars yi romb la fi jàll. Kon nañ jàpp mu dëgër suñu DFM TV gi, ñun kese ñoo ko mën a jëmale ci kaw. Kon bu kenn tooxi, waaye tamit nag bu kenn yox yoxi, nañ jàpp mu gën a dëgër, na ñëpp jàpp mu gën a dëgër, DFM TV jëm ci kaw. Lépp luñ ci yaakaar ñëw léegi, mu nekk loo xam ne lépp dafay réalisé wu, mu nekk lu am am solo. Jaa ngeen jëf sama gars yi.